Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Tey la lundi 27 avril 2026, 15h45. Ñu ngi nuyu mbokki bu baax te di leen ziar. Waaw, ñu ñëw ci dernier développement yi. Fi ñu koy commencé, chaîne israélienne canal 7 bi dafa wax ne autorité locale yi nekk ci nord Israël, ñoom dañoo décider ne dañuy suspendre l'enseignement bi, maanaam ñu njàng ma ak transport bi ci ville yi nga xamante si ni njort nañ ne ñi ngi ci, maanaam ñi ngi ci menace tir yooyu nga xamante si ni loolu Hezbollah di sànni mi bàyyi ko foofu ci Liban, ci ville yi nekk ci côté nord bi nga xam ne toujours Hezbollah mën na koy dóor. Autorité locale yi foofu ci côté nord Israël jël nañ décision dañuy arrêté njàng ma ci dëkk yooyu ak transport ba ak yëpp. Ginnaaw loolu, armée Israël bi ñoom ci seeni wax, wax nañ ne lu mat 50 structure yoo xamante si ni démantelé nañ ko foofu ci sud bi, foofu ci sud de la ligne de front bi. Ci ni ñu waxee ñoom force Israël seen wax, wax nañ ne danañ continuer seen opération yi nga xamante si ni ñu ngi koy def pour éliminer ñi nga xamante si ni dañoo jàpp ne ay menaces lañ ci sud de la ligne de front bi. Nee nañ nag lu ëpp 50 infrastructure yoo xamante si ni ñoom démantelé nañ ko ci diir bu gàtt. Ba tey média iranien yi xam ne nañ ne Abbas Araghchi moom ci message boobu, message yooyu nga xamante si ni moom la jox waa États-Unis jaarale ko ci waa Pakistan. Message yooyu bokk na ci ay lignes rouges yu waa Iran yoo xamante si ni dafa aju ci wàllum programme nucléaire Iran bi ak détroit d'Ormuz. Am na ci ay mbir yoo xamante si ni Iran dañoo jàpp ne loolu ay lignes rouges la yoo xamante si ni moom waruñu caa àgg. Lignes rouges yooyu nag, ci ni média iranien yi waxee, nee nañu Abbas Araghchi wax na ko waa États-Unis jaarale ko ci Pakistan. Ginnaaw loolu, Reuters bu ñu wax ne ci seeni source ak ay responsable yu nekk ci secteur électronique bi xam ne nañ ne guerre Iran bi dafa perturber l'approvisionnement en matière première essentielle yi. Nee nañ guerre bi indi na yokk gu rëy rëy ci prix yi nga xamante ne ay carte de circuit nga xam ne moo carte de circuit imprimé nga xam dañ koy utiliser ci mboolem appareil électronique yi. Guerre bi indi na prix yokk. Comme daal ci gàttal rek, guerre Iran bi moom dafa perturber approvisionnement bi nga xamante si ni moo am ci produit électronique rek ci gàttal. Reuters wax ne prix pétrole brut Brent bi moom yokkuwaat na 103 dollars, nga xam ne kon 3 dollars yooyu yokku ci waat moo tax fi ñu toll nii prix bi àgg na 108 dollars, 108 dollars par baril, baril bi àgg na 108 dollars pour l'instant. Ginnaaw loolu, secrétaire général bu Hezbollah bi moom Naim Qassem génn wax lu yaatoo yaatu. Nee na Israël gi nga xamante ne ñoo nekk foofu ci Liban, nee na amul kenn benn centimètre bu nekk foofu ci Liban Israël dafa continuer di fa des, ñëpp danañ fa jóge, danañ jóge ak loolu bépp territoire daal boo xamante ne ci Liban nga bokk, Israël moom dana fa jóge, danañ delluwaat fa ñu newoon, waaye duñ leen bàyyee dara, ñëpp danañ fa jógewaat. Nee na nag négociation directe nee na amul, bu dee ñoom ci seen côté moom nee na loolu amul. Wax na nag ñoom danañ continuer di résister te danañ continuer tamit di fayu ci kaw tooñ gi ñu leen di tooñ. Mu daal di wax ne cessez-le-feu bi nga xamante ne nii moo am, nee na bu dul woon position bi Iran am ci waxtaan amoon foofu ca Pakistan, nee na kon cessez-le-feu boobu du am. Nee na tamit seen ngànnaay yi nga xamante ne dañ koo yor, nee na duñu ko joxe, duñu ko bàyyi, duñu bàyyi kenn ngànnaay. Te tamit défendre gi nga xamante ne ñu ngi koy défendre seen bopp, loolu tamit dañuy continuer di ci nekk. Te nee na ñoom wane nañ ne pare nañ pour xeex. Wax na ne nag résistance bi ci ni mu waxee moom, nee na day continuer te lu am doole la, kenn mënu koo gañe. Daal wax ne te noon bi sax moom am na lu leen bett ci jugug bañkat yi, seenu jug ni mu rëyee ni bett na noon bi. Nee na nag autorité libanais yi, nee na ba tey secrétaire général bu Hezbollah bi moom moo ko wax, nee na autorité libanais yi dañoo gaaw di gaawantu di def ay concessions inutile di inutile ak yoo xamante ne gratuite la di ko defal noon yi. Wax na nag ñoom loolu d'accord ci, te nee na ñoom dañuy refuser catégoriquement bépp négociation ak direct ak noon bi, loolu ñoom d'accord ci. Moo tax nag mu wax ne autorité libanais yi dañoo war a arrêter négociation directe yi ñuy def ak ñu jaar ci yoonu ay négociation indirecte. Ginnaaw loolu, rajo Israël bi xam ne nañ ne seen premier ministre bi Benjamin Netanyahu Waxtaan na ci téléphone ak ministre de la défense bi ak jiite chef d'état-major armée Israël bi ak yeneen dirigeant ñu jiite sécurité Israël bi ci ñoom ni ñu waxee violation yi nga xamante ni Hezbollah mi ngi koy def ci cessez-le-feu beeg yooyu. Ginnaaw loolu, canal 12 bu Israël wax ci seeni source sécuritaire, xam ne nañ ne Hezbollah ñoom dañoo utiliser ay drone yoo xamante ni ay fibre moo koy guider, fibre de verre moo koy guider. Nee na nag loolu indi na ay inquiétude ci armée israélienne bi, maanaam drone sophistiqué yi nga xamante ni moom la Hezbollah di utiliser daal, xëy na yéem na armée Israël bi. Bu sukkandikoo ci seen canal 12 bu Israël, ñoom ñoo ko wax. Loolu mu fi waxoon tamit ñëwaat na waxaat ko rek. Moom Ursula von der Leyen mi jiite commission européenne bi dafa wax ne teel na lool, dafa teel lool ñuy wàññi woyofal sanction yoo xamante ni moo lañ imposé ci kaw waa Iran. Loolu dafa teel. Waxoon na ko fan yii passé, mel na ne doo ko waxaat. Ginnaaw loolu, canal 12 Israël xam ne nañ am na ci benn hélicoptère Israël boo xamante ne Hezbollah dóor nañ ko ba mu laal ko ci jamono ji nga xamante ni hélicoptère boobu ñu ngi doon jéem a xetale ay soldats foofu ca cité Liban ba. Soldats yi nga xamante ni kenn ci ñoom sax démb faatu na, am na soldat Israël bu faatu foofu démb, am ñu blessé. Bi muy xetali ñooñ nag di leen sauver, ci la Hezbollah dóor hélicoptère Israël boobu ñëwoon leen yóbbu blessé yeeg yooyu. Dóor googu ñu ko dóor nag laal na ko ñoom, loolu lañ wax canal 12 Israël ba tey. Ginnaaw loolu, ministre des affaires étrangères Allemagne bi moom dafa wax ne blocus détroit d'Ormuz bi par Iran, Iran bloqué ko mu ko bloqué, nee loolu day démontrer, day wane rek fragilité bi nga xamante ni moo am ci chaîne d'approvisionnement mondial yi, loolu lay wane. Mu wax ne tamit perturbation yi am ci approvisionnement bi en énergie ak engrais bi, nee na loolu day menacer la sécurité alimentaire mondiale. Loolu la ministre allemand bi wax. Kilifaam sax wax na, waaye maa ngi ci ñëw. Chancelier bu Allemagne moom dégg naa ko muy wax noonu. Journaliste Al Jazeera bi dafa wax ne armée Israël bi ñoom def nañ ab bombardement foofa ca Taïba nekk ca sud Liban ba. Ginnaaw loolu, ministre des affaires étrangères wu, astaghfirullah, président Liban bi moom Joseph Aoun génn na daal di wax. Moom mi président wu Liban bi nee na moom lii objectif am mooy jeexal guerre bi nga xamante ni moo dox seen diggante ak waa Israël, jaarale ko ci accord boo xamante ni day tax dal am. Mu daal di wax ne sax ndax accord bi moom loolu dana nekk lu leen rusloo. Mu daal di wax ne am na ci ñoo xam ne moom dañuy wax ne ñun dañoo décider, daal di wax ne dañuy négocier, te nee na réew mi, waa réew mi dëppoo wuñ ci. Nee na ñun am na ñoo xamante ni ñun loolu la ñuy wax, alors que ñi ñuy wax am na ñu ñuy wax loolu. Léegi nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo jékki-jékki dugg ci guerre moom, ndax waa réew mi yëpp ci dëppoo pour ñu dugg ci guerre bi? Loolu président Liban bi wax. Ba tey moom wax ne am na ci ñoo xamante si ni moom day gaaruwaale, moom ñu muy gaaruwaale nag xëy na xam nga leen. Wax ne am na ñoo xam ne moom dañuy wax naan ñun dañoo dem ci négocier, daal dem jébbale suñu bopp. Waaye nee na ñoom ñi wax loolu moom li mu leen di wax mooy nañu xaar ba négociation yi commencé, bu commencé nag ñu soog a xool résultat yi. Ba tey moom président Liban bi mu wax ne depuis premier moment yi bi yëf yi commencé rek ci la ñuy wax waa États-Unis ci ne ko cessez-le-feu jéego la boo xamante si ni buñ mooy jéego bu njëkk bu munta ñàkk pour ay ni yeneen négociation am. Moo wax ne nag ñun li nga xamante si ni moom la ñu def nii nekkul accord. Nee na ñoom waruñ kenn. Nee na nag ñi nga xamante si ni ñoo war mooy ñi nga xamante si ni ñoom ñoo dugal seenum réew ci ab guerre dëggantaan, guerre boo xamante si ni guerre boo xamante si ni ay intérêt yi ñeneen waa bitim réew seeni intérêt la, waaye du intérêt réew mi. Foofu nag Hezbollah la bëgg a wax noonu, jàppale kooku muy jàppale Iran. Ginnaaw loolu, chancelier bu Allemagne moom Merz moom dafa wax ne fële ci détroit d'Ormuz ba am na ay mine yoo xamante si ni ñoo fa nekk, ay mine ak fa. Ba tey ci biir ay waxam nee na Iran doole ji mu yor moo ëpp fuuf fuuf lu baree bari sax li nga xamante si ni noonu lañ ko njortee woon. Nee na Iran li mu am ci doole moo ëpp fuuf li nga xamante si ni noonu lañ yaakaaroon ne noonu la dooleem toll. Chancelier njiitul Allemagne li moo wax loolu. Xam naa looloo taxoon, xam naa nag xeeboon Iran moo taxoon. Gis ngeen ko ba Amérique yóbboo ay bateau de guerre am yeeg xaw a jege Iran foofu, mooy avant guerre bi commencé, moo doon wax naan régime Iran bi mi ngi ci fan yu mujj. Boobu nag xam naa li Amérique yóbbu woon du ko tiital moom, du ko tiital moom. Xëy na moom sax moo waxoon yooyu, waaye ñim tiitaloon ci européens yi bari na. Boo dee xool seen yenn discours rek danga koy xam. Waa Iran daal la tiitalul toon moom. Amérique def na lu ne, Tiitoon ba gis ngeen sax, bu ngeen ko fàttewut, te Trump génnoon di wax naan lu tax moom li koy jaaxal mooy, xam nga moom dof la moom, léeg-léeg moom day rëcc leen lu ne mu di ko wax. Nee na li ko jaaxal daal lan moo tax boobaa léegi Xaamina yi, yàlla na ko Yàlla yërëm, Xaamina yi tiitut. Nee na loolu jaaxal na ko. Te boobu xam naa Iran moom dañoo xamoon li ñu toogaale rek, xam naa moo leen teewoon a tiit. Waaw, loolu la wax daal ci gàttal. Moom njiitul Allemagne li, seen chancelier bi, dafa wax ne Iran doole ji mu yor mu ëpp foofu li nga xamante ne moom lañ ko yaakaaree woon. Nee na tamit Iran day négocier ànd ceeg xarañte gu mat sëkk, maanaam ak muus, dafa muus lool ci négociation yi. Ni muy doxee ci négociation yi day wane ne Iran ñoom ko ñu muus lañ. Muusu Iran moom yàgg naa ko wax moom, jamonoy Biden laa ko commencé woon wax, mooy jamono yi ñuy dem ay Genève di fa bàggante naan dañuy négocier ak ay affaire nucléaire. Daa leen waxoon ne Iran gii de bu dee toog ci taabal képp, toog ci taabal képp nga wax mu wax, nga nax ko ci ay négociation, gëwma ne gars yi mën nañ ko ba signé loo ko loo xamante ne du ko arrangé, gëwma lool. Boobu laa ko waxoon. Boobu sax ñi ñoo fi nekkoon ay nu mu tuddati sax, ay président Iran bi faatu woon, Ibrahima Raisi, ak ndeysaan ministre ba mu àndaloon, ministre des affaires étrangères boobu mu àndaloon te faatu, Hossein Amir Abdollahian, ñoo fi nekkoon boobu. Te ñoom moom dañoo xawoon a radical. Waaye fi loolu ma daan wax fi, bu même bu ma ko dee wax, bu fekkee bu léegi mooy sama position, kenn mënu leen ndax léegi dama ci am réserve, ndax Ibrahima Raisi gouvernement am ak ñi mu àndaloon ñoom laa gënoon wóolu ci ñi. Xëy na nit ñi nag moom comme weddiwuma leen daal, jàpp ne xëy na dañuy liggéeyal ay Amérique ak ay Israël rek yooyu, góoma loolu moom. Xëy na mën naa am ñoom liggéeyuñ leen, liggéeyuñ gaa yooyu, waaye seen position moo kii daal moo mu neexul rek, ndax ubbiku gi nga xamante ne ubbi nañ ko ci côté occidentaux yi moo kii rek, moom laa d'accord rek, ak bëgg giñ bëgg jaxasoo yooyu. Waaye nekkul ne de noonu ñu ubbi ko day tekk ne ñoom ñeere la ñuy liggéeyal. Ginnaaw loolu Reuters dañoo wax ne jëlee nañ ci ay responsable pakistanais yi wax ne benn projet d'accord américano iranien danañ ko négocier bis buñ amee consensus, buñ ko trouvé ci lañ ba noppi nag ci lañuy négocier ci lu jëm ci affaire boobu, benn projet d'accord. Wax na ne tamit ñoom waxtaan yi, effort yi nga xamante ne ñu ngi koy def pour combler le fossé entre États-Unis ak waa Iran, ba léegi bàyyiwuñ ko, malgré que nag échec nga xamante ne am nañ ko ci diplomatie direct bi, teewul daal ñoom ba léegi ñu ngi continuer. Wax nañ ne tamit Reuters ci seeni source nee nañ amul benn rencontre américano iranienne boo xamante si ni ñu ngi koy waajal avant ñuy am conclusion benn accord boo xamante si ni dana tax ñu daal di mën a signature benn mémorandum d'entente. Nga xam ne daal ñoom yi yëpp ñuy wax rek, li ciy déggee rek mooy moom Amérique ak Iran moom jege sax di waaj am accord sax jegeegut, loolu lay nuru bokk. Xëy na nag mën na am ay développement yi gaaw daal di am, surtout bu Amérique xawee changé tuuti, waaye pour l'instant nii daal loolu lay nuru moom. Li nuru ne ñoom sax pour gaaw a déggoo, pour gaaw a dégg, gaawooguñ déggoo léegi. Man nag bu dee duggaat ci xeex moom yaakaaru ko ma ko daal, yaakaaru ko ma ne Américains yi ak niñ sonnee ci xeex bi, yaakaaruma ne danañ gaaw a duggaat ci xeex bi comme ni ñu ko defee woon, ndax ñoom pour ñuy génn ci xeex bi dafa dañ cey dugg bëgg cee génn, mënuñ cee génn, nga xam ne sonn nañ lool. Guerre bi xeex nañ lu mat 40 jours, te ñoom bi xeex bi amee 10 jours rek la ñu wax ne dañ ciy bëgg a génn, te bëgg a wax ak waa Iran sonn ci lool, ci négocier lu ne ñu def ko rek ba mu mat 30 jours, ba mu mat 40 jours, ba guerre mat 40 jours ak seen sàkk ñu sàkku kii mat 30 jours yoo xam ñuy sàkk ñu soog a am lii, ñu soog a am cessez-le-feu bi. Léegi nag cessez-le-feu bi niñ ci sonnee pour am ko, xam naa nag yaakaar ma ne dana niñ ci sonnee ni pour am ko, yaakaar ma ne nag ginnaaw xas nañ ko am ni dañ ci gaaw a génnaat nii. Moo tax fi mu toll nii sax Trump léegi nangootu joxe ab délai, wax ne délai sangu muñ ci egg moom cessez-le-feu bi jeex. Fi mu toll nii dafa yokk cessez-le-feu bi, yokk goo xam ne si waxut benn délai bu muy jeex. Te gis ngeen avant mi jeex nii rek 2 semaines yi nga xamante si ni moom la njëkkoon kii, lu ne rek wax na ko Iran. Gis ngeen bu cessez-le-feu bi jeexee te amu leen accord, dana yàq Iran complètement, dana nangam, dana dóor seen point yi, seen centrale électrique, nangam nangam, lu ne wax na ko. Ay Iran mel leen faale wuñ leen, bañ leen faale wuñ, ñu dem ba date ba jeex, Iran deful dara, ñu jékki-jékki wax ne léegi dañ koy yokk, yokk goo xamante si amul ab. Waaye nag ba keroog Iran xaw ma lan di amul déggoo seen biir, xaw ma nu mu ko waxee noonu sax moom Trump. Ginnaaw loolu journaliste Al Jazeera bu jigéen mooy wax ñaari raid, ñaari bombardement yoo xamante ni Israël moom mu ngi koy def ci ñaari village yu nekk foofu ca sud Liban ba. Ginnaaw loolu, bu ñu sukkandikoo ci canal 14 Israël, ñu wax ne ci seen premier ministre bi Benjamin Netanyahu moom moo ko wax, dafa déclaré ne cessez-le-feu bi nga xamante ni mën nañ seq ak waa Liban, cessez-le-feu la boo xamante ni bu très très fragile la. Nee nag waaye nee na waaye mënut a ne pouvait être compromis, loolu la wax ba tey, waaye nag moom duñ ko compromis, loolu la wax. Reuters wax nañ ne sept navires ci 24 heures yi passé, sept navires yoo xamante ni jàll nañ ca détroit d'Ormuz bi. Nee nañu tamit bërki démb ci ajuma ji, keroog ajuma bee passé boobu, am na ci ay navire yoo xamante ni 4 millions baril du pétrole Iran lañu sëf, ñoom romb nañ blocus Amérique bi ajuma bee passé. Ginnaaw loolu, armée Israël ñoom annoncé nañ ay frappe yoo xamante ni ci seeni wax ñoo ngi koy def di ci door ay infrastructure Hezbollah foofu ci Al-Baqa ak yeneen wàll yu nekk foofu ci cité Liban ba. Ginnaaw loolu, Reuters ba tey dañoo wax ne armée Amérique bi nag moom ci fan yu mujj yi ñoom forcé nañ yenn six navires yoo xamante ni yu iranien yoo xamante ni dañoo sëf lu mat 10 millions baril lañ sëf. Amérique forcé na leen ñu daal di delluwaat foofu ci Iran. Ministère de la santé bu Iran bi ñoom dañoo wax ne ci guerre bi 240 attaques yoo xamante ni noonu def nañ ko contre ay installation médicale moom lañ recensé ci jamonoy guerre bi. Wax nañ ne tamit ay centaine d'hôpitaux ak centre d'urgence yoo xamante ni yàqu nañ ci guerre bi. Ginnaaw loolu ba tey, moom président de la commission européenne bi, moom Ursula von der Leyen, bu ñu sukkandikoo ci Wall Street Journal ñoo ko wax, nee na moom njiitul commission européenne boobu dafa déclaré na ñoom réewi Europe yi fay nañ lu mat 32 milliards dollars de plus yoo xamante ni yokk nañ ko ci liñ seen importation du pétrole ak gaz bi lépp bi guerre bi commencé ak léegi, guerre bi contre l'Iran, nga xam ne 32 milliards yooyu ñu yokkaat ci li ñuy wut ci pétrole ak gaz, guerre bee ko waral, yooyu ñu ci yokkaat 32 milliards dollars yooyu. Commandement central américain moom annoncé nañu seen force yi fi mu toll nii ña nga continuer liñ di stationné ba noppi, pare nañ ba tey pour intervenir ci mboolem région bépp bu nekk foofu ci Moyen-Orient, ñoom jekk nañ. Ginnaaw loolu, Al Jazeera nee nañu am nañu benn responsable militaire Hezbollah bu leen wax ne ñoom waa Hezbollah dañu utiliser ay tactiques yoo xamante si ni ñoom dañ ko daan def ay années 80, année 1980, année yooyu lañ ko daan def. Nee nañ tamit danañ activer ay escadron suicide pour empêcher ennemi yi daal di mën a simple implanté wu foofu ñu nekk ci Liban. Nañ ay groupe yu baree bari ñoo xamante si ni dañuy tayle seen bakkan ci xeex bi, ñoom danañ tasaaroo ci zone yi yaatu ci côté yi nga xamante si ni noon ba ma nga moo ko occupé mi waa Israël. Nag mission boobu nga xamante si ni moom la ñooñu nga xamante si ni ñeme nañoo pare nañ pour tayle seen bakkan, ñoom engagé nañu combat dugg ci xeex boo xamante si ak ay officier ak ay soldats ennemi, maanaam ñu dem fañ nekk daal di xar reyale leen. Xam ne am na ci ñoom ñu pare pour def loolu, te loolu sax mën nañ ko activer, nga xam ne dugguñu woon ci façon xeex boobu, waaye mën nañ ci dugg ci ni ñu waxee, nga xam ne da leen jaral kenn ci ñoom dem fu ay kilifa nekk ak soldat Israël foofu ci Liban bu ci côté Liban foofu ñu occupé ñoom noonu, su ko defee rey boppam reyaale ñu bari. Xam naa façon boobu terroriste yi daanaka ñooy faral di def lu mel noonu. Léegi nag bu dee ñii moom waa Hezbollah, bu dee ñoom nangu nañoo def yooyu, moom day wane ne kon affaire bi gëm nañ ko moom, kon seen pas-pas la. Bu dee nangu nañoo dem bay dugg ci loolu, ñoom affaire bi kon gëm nañ, kon seen pas-pas la, kon li ñu nekk dañ ko gëm. Wall Street Journal wax na jëlee nañ ci ay responsable iranien yi wax ne Iran dana recours au rationnement de ses capacités de stockage en pétrole. Li ko waral mooy restriction persistante yi nga xamante si ni moom la États-Unis imposé ci seen port yi. Moo tax Iran dañuy mujj def loolu. Buñ sukkandikoo ci Wall Street Journal, wax na ay responsable iranien ñoo leen wax loolu ci seen wax ñoom, nga xam ne daal li ñuy stocké ci pétrole mën nañ koo wàññi ndax pression bi nga xamante si ni mu am ci seen port yi. Ba tey Wall Street Journal ñi ngay wax ne fi mu toll Iran Mi ngi ci yoonu pétrole bi nga xamante ni moo la daan jox Chine, mu di ko jaarale bu ko muy jaar ci terrain bi, ci yoonu terrain di dem foofu ci Chine. Iran ci foofu la bëgg, loolu lay xalaat fi mu toll nii. Pétrole bi nga xamante ni daal moo la daan jaarale ci géej gi noonu, mu changé ko di ko jaarale ci chemin de fer beeg yooyu. Ginnaaw loolu, armée israélienne ñoom déclaré nañ bombardé nañ ay bâtiment ak ay appartement yu nekk foofu ca Al-Baqa, ca l'est du Liban, nga xamante ne Hezbollah nee na ñoom ci seen wax Hezbollah da ko daan utiliser pour di def ay attaque am. Ginnaaw loolu, bu ñu sukkandikoo ci Bloomberg, wax ne ci Maison Blanche lañu ko jëlee, ñoom nee nañu daal Amérique ñoom duñu am ak Iran benn accord boo xam ne ni dana tax waa Iran di am arme nucléaire. Loolu moom, accord bu mel noonu moom duñu ko seq ak waa Iran. Wax ne ñu wax ne tamit intérêt bépp déggoo koo xamante ni nar nañ ko am ak waa Iran, loolu dañ ciy jiital intérêt Amérique yi. Ginnaaw loolu, bu ñu sukkandikoo ci Bloomberg, dañoo wax ne am na ci responsable israélien bu leen wax ne ñoom waa Israël li leen gënal mooy blocus naval bi am foofu ci détroit d'Ormuz bi mu continuer. Su ko defee tamit ñoom ñi utiliser temps bi pour de préparer ay escalade yu nar a amaat. Nee nañ responsable israélien moo leen xamal loolu. Ginnaaw loolu tamit, armée Israël bi ñoom wax nañ ne am na ci benn drone piégé boo xamante ne Hezbollah ñoo ko lancé, moom explosé na fu jege seen force yi nga xamante ne ña ngay opéré fële ca sud Liban ba, waaye nag amul benn victime boo xamante ni drone boobu indi na ko. Ginnaaw loolu, CNN wax nañ ne ci seen source, Trump moom ma ngay amal ab réunion ak responsable yu mag yi ci sécurité nationale, kilifa yu mag yi ñi nekk ci sécurité nationale bu Amérique, pour waxtaan ci lu jëm ci mbiri Iran ak négociation yi nga xamante ni moom buusewut, demul dikkul. Ginnaaw loolu tamit, waa Hezbollah annoncé nañ ne dóor nañ char de combat bu Merkava bu Israël foofu ca xantaral lañ ko dóoree foofu ca sud Liban ba. Dañ ko def pour faju violation yi nga xamante ni noon bi mu ngi koy def ci cessez-le-feu bi. Nee nañ nag dóor nañ ko ba mu dal. Ginnaaw loolu, président Russie bi Vladimir Poutine génn na wax. Moom ci li mu wax, moom président Russie bi Vladimir Poutine dafa wax ne population Iran bi moom ñu ngi xeex ànd ak teg njàmbaarte gu rëy rëy pour seen souveraineté. Ba tey moom président Poutine mu wax ne moom jot na message bay ko ci guide suprême Iran bi semaine bi passé. Mu daal di wax ne waa Russie ñoom li ñuy souhaité mooy Iran, population Iran bi ñu jéggi, ñu romb moment yi jafe yi nga xamante ne ni moom lañ nekk, ñu fexe ba jàll ko. Loolu la Russie bëgg ci Iran ak fexe daal ak jàmm dellusiwaat, loolu la leen di souhaité. Nee na nag Russie dana, ñoom waa Russie danañ def lépp luñ mën pour indi jàmm foofu ci Moyen-Orient ci nu mu gën a gaawee. Mu daal di wax ne danañ def lépp loo xamante si ni intérêt Iran mi ngi ci ak réew yi raison ba, maanaam ñi dëkkandoo Iran yooyu. Mu daal di wax ne nag lépp luñ mën daal pour suñuy intérêt ak intérêt population région bi ñu am ko, loolu moom danañ ko def. Nee na nag waa Russie ñoom dañoo décider dañuy continuer relation stratégique yi nga xamante ni seq nañ ko waa Iran. Russie ñoom dañoo décider ne dañ koy continuer. Loolu président Russie bi Vladimir Poutine moo wax loolu. Ministre des affaires étrangères Iran bi nag moom Abbas Araghchi dafa wax ne relation bi nga xamante ni moo tax ci diggante Russie ak Iran, nee na loolu benn partenariat bu stratégique la, te nee na ñun dañuy continuer ci di ko gën a renforcer. Ba tey moom ministre des affaires étrangères Iran bi nee na population Iran bi ay jàmbaar lañ, ndax ñoom mën nañoo fexe nañ ba jàmmaarloog Amérique gi nga xamante ne ku bari doole la. Jàmbaar la ñoo moom lu yàgg-yàgg. Man nag am na yéene xaw ma daa wax ñaari wax xaw ba neen, waaye man li may lii dama ko gisee woon mu wax ko, mel ne loolu moo gën a yaatu. Tax boobu gis naa muy wax na xeex nañoo ñoom 30 jours yoo xamante si ni sëgguñ, résisté nañ ko, wane njàmbaate gu mat sëkk seen kanam. Man mbind moom laa njëkkoon a gis man, waaye gii moom dafa tënk. Gii may liir moom li mu wax moom dafa wax ne population Iran ñoom ñu jàmbaar lañ, fexe nañ ba jàmbaarloog noon bi, te ñoom danañ continuer di mën a jóg pour jàmmarloog noon bi. Mu wane nag, mu wax ne ñun wane nañ ci àdduna bépp ak ci ne peuple Iran moom Amérique seen tooñ gi mënalu ko dara.
Tooñ nañ leen waaye mënuluñ leen dara, waaye daal di wax ne sax épreuve yi nga xamante si ni nag moom lañ nekk ni moom danañ ko romb. Ginnaaw loolu, Hezbollah wax nañ ne door nañ ab drone ci bulldozer militaire Israël. Ci bulldozer bi ñu ngi ko door ci jamono yi nga xamante ni mi ngi doon mabbu ay kër foofu ca buntu ci bel, foofu ca sud Liban. Foofu mu nekk di mabbi kër, fa la ko drone Hezbollah bi fekk daat koy dóor. Loolu waa Hezbollah annoncé. Ginnaaw loolu, porte-parole Kremlin dafa wax ne ñu daal di delluwaat ci côté militairement ci xeex bi. Nee loolu intérêt Iran nekku ci, adduna bi tamit seeni intérêt nekku ci, maanaam intérêt économie adduna bi amu ci. Mu daal di wax nag moo tax ñoom waa Russie pare nañ pour def médiation pour jeexal conflit bi dox ci diggante bi am foofu ca Iran ak jàmm am jàmm joo xamante si ni ci région bépp la. Ginnaaw loolu, Reuters dañoo wax ci seeni source sécurité, wax nañ ne am na drone boo xamante si ni moom ciblé na opposant iranien yi nekk foofu ci Kurdistan, foofu ca Irak. Ministère de la santé bu Liban bi wax na de bi yëf yi commencé léegi, limum ñu faatu lim ba àgg na 2521 personnes, ñi blessé lim ba àgg na si 7804 personnes. Ginnaaw loolu, waa Thaïlande, seen ministre des affaires étrangères bi dafa wax ne seenum réew di Thaïlande, seenum réew sàkku nañ ci waa Siin pour ñu jàppale leen seen huit navires yoo xamante ni dañoo bëgg Siin jàppale ñu daal di mën a jàll foofu ci détroit d'Ormuz. Biñ leen waxee loolu ne dañoo bëgg ñu jàppale leen ci seen huit yooyu, nee na Siin da leen xamal ne ñoom waa Siin am nañ lu mat 70 navires yoo xamante ne dañoo am ay jafe-jafe pour ñu libérer ko, pour libérer ko yooyu, ñoom 70 lañ am. Loolu la ministre des affaires étrangères bu Thaïlande bi daal di xamle. Ginnaaw loolu, TASS bu Russie ñoom dañoo wax ne ministre des affaires étrangères Iran bi Abbas Araghchi wax na ne waa États-Unis ñoom proposé nañ waa Iran pour ñu amal ay waxtaan. Wax na nag proposition boobu États-Unis defal waa Iran pour ñu amal ay waxtaan, ñoom actuellement ñu ngi koy jàngat, ñu ngi jàngat possibilité boobu. CBS ñoom daal di wax ne jëlee nañ ci porte-parole Maison Blanche mu wax ne l'administration Trump, comme loolu ñu waxoon ci suba rek, loolu porte-parole bu waxoon loolu waxaat rek, mooy ñoom duñu négocier di ko jaarale ci réseaux sociaux yeeg yooyu, comme yu mel noonu. Xëy na ñoom dañ ci door a jot, yokkaat nañ ci yeneen, waaye yooyu yëpp média yi waxoon nañ ko ci suba ñoom wala biig sax. Ginnaaw loolu moom, anglais yi seen benn ministre d'état britannique moom Stéphane Duguiti dafa déclaré ne ouverture détroit d'Ormuz bi, nee na loolu priorité nationale la ci anglais yi, te ne lu am solo ci économie adduna bi ak seen économie ñoom ak seen partenaires yi nekk foofu ci golfe bi. Mu daal di wax ne détroit d'Ormuz bi nag moom, navigation ba dafa war a nekk loo xam te si lu am sécurité la, te du am benn gàllankoor, te kenn du ci imposé ay taxes wala benn danger ci wàllum sécurité, yooyu yëpp mu waru ci am. Ginnaaw loolu, ministre des affaires étrangères bu Israël moom ci ay waxam wax na ne Hezbollah moom mi ngi continuer di violer cessez-le-feu bi, te nee na loolu dafa dëppoo wut ak intérêt Liban yi. Ginnaaw loolu, armée Israël bi ñoom annoncé nañ ne ñoom ci jàppante yoo xamante ne doon nañ ko def directement ci ay combattants wu Hezbollah yoo xam ne nañ éliminé nañ leen, ginnaaw ñooñu biñ nekkee menace ci sunu force yi nekk foofu ci sud Liban bi, ci sud Liban bi nekk sunu menace, jàppante na ñoom ba éliminé nañ leen ci seeni wax. Loolu armée Israël bi wax. Ginnaaw loolu, CNN wax na ci seeni source yu wóor, xamle nañ ne Iran moom def na ay proposition yoo xamante si ni pour ubbi détroit d'Ormuz bi la. Waaye nag nee na fi ñu toll nii, li nga xamante si ni daal moo leer, l'incertitude mooy principale exigence yi nga xamante si ni moom la États-Unis di exiger yooyu. Loolu daal moom mel na ne yooyu moo leerut, loolu moo am ay incertitude, ndax ba fi ñu toll nii affaire yooyu moom, exigence États-Unis ak mujjam dara leeru ci pour l'instant ba fi ñu toll nii. Waaw, ginnaaw loolu, ministre des affaires étrangères wu Iran bi Abbas Araghchi dafa wax ne, waxaat na ko faneen, Iran ñoom ñu ngi jàkkaarloog réew yi nga xamante ni ñoo ëpp doole ci àdduna bi, xeex nañu ak ñoom te ñoom amuñu atteindre seeni objectif, nga xam ne ñoom lañ bëggoon amuñu ko. Fa ñu mujj mooy di wax waa Iran ne dañoo bëgg négocier ak yéen, ginnaaw bi ñu xeex ak ñoom xeex bu yàgg mënaluñu dara. Loolu lañ mujj wax, dañoo bëgg négocier ak ñoom.
Dañoo bëgg négocier ak yéen. Ba tey ministre Iran bi mu wax ne nag loolu ñu leen wax ba fi mu toll nii, ñoom waa Iran ñu ngi koy étudier, demande boobu ñu sàkk ci ñoom, ñu ngi koy étudier di ko xool. Moom ministre Iran boobu sax, beneen ministre mu ngi koy tudd bu Russie bi, Sergei Lavrov, mooy waxtaan, ma ngay wax ne waxtaan yi nga xamante ni moo doxoon ci diggante président Russie bi Vladimir Poutine ak ministre Iran bii di Abbas Araghchi nekkoon na waxtaan yoo xamante ni yu am njariñ la. Ginnaaw loolu, waa Bahreïn, seen ministre des affaires étrangères bi moom Abdou Latif Ziyani, moom dafa wax ne développement yu mujj am ci détroit d'Ormuz, nee na loolu ay jeexitam ci mboolem àdduna bépp lay laal, nekkul ne réew région bi képp lay laal, waaye neen àdduna bépp lay laal. Ñaawlu na ba tey attaques yi nga xamante si ni moom la Iran def ci réew yi région bi ak tëj gi nga xamante si ni tëj nañ ko détroit d'Ormuz, ndax nee na loolu tëjug détroit d'Ormuz bi loolu menace la ci sécurité, menace la pour la paix et la sécurité internationale, nga xam ne ñëpp daal affaire bi moom menace la ci ñoom, tëjug détroit d'Ormuz bi. Ginnaaw loolu, ministre de la défense bu Israël bi moom ma ngay wax ne Naïm Qassem moom day jouer avec le feu, day jouer avec le feu, maanaam sawara si nga xamante ni moom la yor di ci fanoon dana ci lakk Hezbollah ak mboolem Liban gépp. Nee na tamit président bi Joseph Aoun day jouer avec l'avenir du pays, loolu ba tey wax na ko. Nee na tamit cessez-le-feu du am foofu ci Liban li fekk ciblé gi ñu ciblé sunu force yi, ci ni mu waxee moom ministre Israël bi, ak fële ci yenn dëkk dëkkaan yi nekk foofu ci Galilée, li fekk ñi leen di dóor, cessez-le-feu du am foofu ci Liban. Ba tey moom ministre de la défense bu Israël bi mu wax ne gouvernement wu Liban bi ñoom ñoo war a garanti nangu ngànnaayu Hezbollah yi nekk foofa ca sud Litani bi ba ci ligne rouge bi ak mboolem dëkk yëpp sax, gars yi dañoo war a nangu ngànnaayu Hezbollah. Ginnaaw loolu, ministre des affaires étrangères wu Iran bi, Amérique bokk, astaghfirullah, ministre des affaires étrangères Amérique Marco Rubio wax na ci Fox News, dafa wax ne ñoom mënuñoo normaliser la manière bi nga xamante ne Iran moom lay gérer passage détroit d'Ormuz bi. Nee na loolu mënuñu ko normaliser, mënuñu ko tolérer tamit li nga xamante ni moom la Iran bëgg foofu ci détroit d'Ormuz bi. Iran bëgg daal moom foofu ci détroit d'Ormuz, ñoom mënuñu cee ànd ci gàttal. Ginnaaw loolu, secrétaire général bu Nations Unies bi Antonio Guterres wax na lu bare bari, bay wax nag ci biir ay wax ma ngay sàkku ci lu ubbi détroit d'Ormuz bi te bu mu indi benn gàllankoor. Bay wax na nag sécurité yooni ndox yi ci àdduna bi, ma am yoon yi nga xamante ni fi la ba tey di jaar, loolu dafa mujj nekk ab test ci ordre mondial bi. Mu wax ne liberté wu navigation loolu nag fi ñu toll nii gars yi ñu ngi koy yàq. Nee na nag amul benn réew moo xamante ni yow dong war ngaa mën a taxaw di menacer sécurité navigation bi yow dong. Wax na nag gàllankoor gi am ci détroit d'Ormuz bi dana indi ay jeexit ci sécurité approvisionnement bi ba ci commerce àdduna bépp. Nee nag garanti jàllug détroit d'Ormuz bi, navire yi fay jàll, nee na loolu dañ ko war a garanti seen sécurité bu mu am benn gàllankoor. Nee nag ñoom mënuñoo dëppoo, mënuñoo ànd ci mécanisme yi nga xamante ni moom la iranien yi bëgg a indi foofu. Ci tënk rek, xëy na waxee na ko nu gën a gudd noonu, waaye loolu ñoom nee nañ mënuñ cee ànd. Secrétaire général bu l'ONU bi di waaj a bàyyi moom nga xam 2027 buñ ci duggee mu bàyyi, ndax balaa boobu ci 2026 bi war ma juumul war nañoo xam kon moo koy nar a wuutu ci ñenn ñooñu de, ñeent ñooñu di xëccoo. Wax na lu bare bari daal ñoom, moom ki jiite Nations Unies, ki nekk secrétaire général bi, wax na ci lu bari. Wax na tamit jafe-jafe yi nga xamante si ni affaire mën na koo jur ay millions de personnes yi nekk fii ci Afrique wala fële ci sud Asie bi, mën nañoo affaire mën na leen indil ak ñàkk ak xiif ak lu ne daal. Wax na ko moom, dafa xaw gudd nag moo tax bëgguma indi lépp. Xam naa sax affaire Mali bi ma bëggoon a laalaat noonu, xam naa duma ci mujj ñëw, dama koy far bàyyi noonu rek, bëgg naa ci ñëwaat ndax jàpp naa ne lii daa ci tere noppi. Ginnaaw loolu, ministère des affaires étrangères wu Iran bi wax nañ ne seen ministre bi Abbas Araghchi jokkoo kii bi muy wax échange nag Poutine gis-gis yi nga xamante ni am nañ ko ci lu jëm ci relation yi nga xamante si ñaari réew lañ ko seq ak développement yi xew ci àdduna bi. Ba tey ministère des affaires étrangères Iran bi ñu wax ne Poutine nag confirmé na leen na kat ñoom seen réew danañ continuer di renforcer relation yi nga xamante si ni dañ ko seq ak waa Iran, dañ ko continuer, rawatina dañ ko continuer ak accord partenariat stratégique yi nga xamante si ni moom lañ seq. Ba tey nee nañu Araghchi xamal na Poutine ne ko Amérique jëf yi nga xamante ni moom la def ak continuer gi nga xamante ni continuer ko ne di nuur ci menace ak di def ay demande yoo xamante ni xel mënu koo nangu, loolu mooy gàllankoor diplomatie bi. Ba tey Araqchi nee na wax na Poutine ci ne ko Iran moom dana jël décision bi nga xamante ni moom la war a jël ci côté diplomatie bi, liggéey bi nga xamante ni moo am actuellement nii. Nee nag Poutine xamal na ko, xamal na Araqchi ci ne ko ñoom pare nañ daal pour jàppale leen ci liy jeexal guerre bi. Ginnaaw loolu, ministre des affaires étrangères France bi moom Barrot di Jean-Noël Barrot dafa wax ne détroit yi nga xamante ni ñoo nekk ci àdduna bi, nee na loolu réew yëpp ko moom, réew yëpp ko bokk, kon amul benn réew boo xamante si ni am nga droit ci ne da nga koy tëj, moo xam muy Iran wala ku dul Iran. Mu daal di wax ne li nga xamante ni moo xew foofu ci détroit d'Ormuz bi, nee na romb na bu baax a baax raison boobu foofu ci Moyen-Orient bi. Te neen la fa xew fi mu toll nii rek yëmut rek ci gàllankoor liberté kii navigation beeg yooyu, nee nekkul ne loolu képp lay gàllankoor, li muy yàq romb na foofu. Nag li nga xamante si ni moo nekk enjeu ci détroit d'Ormuz actuellement ni mooy lii enjeu mooy ñoom ban capacité lañ am ak ban incapacité moom lañ am pour mën a travailler ensemble pour bien commun mondial. Ba tey moom ministre France bi nee na Iran dafa violer les principes fondamentaux des chartes des Nations Unies ak principe droit maritime yi yëpp Iran da ko violer. Moom ministre France bi tamit nee na crise bi solution du ci am te fekk régime Iran bi defuñu ay concessions yu rëy, maanaam nangoo bàyyi lu baree bari, te fekk nanguñ loolu ak den daal di changer seen position tamit, changer ci lu bare bari, te fekk loolu amul, solution du mën a am ci crise bi am. Ginnaaw loolu, fële ca Irak moom boo matul loolu waa Liban bëgg fexe daal état bi dong du yoru ngànnaay lu mel noonu, xëy na moom lañ fay mu lañ bëgg ba nee nañ conseil sécurité nationale ba bu sukkandikoo ci agence presse irakienne bi xam ne nañ ni ñoom dañoo recommandé nañu limiter armes yi ci loxob état bi képp, su ko defee état bi di mën a jël ay mesures décisives. Nee nañ tamit ñoom li ñu recommandé conseil sécurité nationale bu Irak bi mooy état bi Irak ci seen jëm bopp ñoom ñoo am droit daal di défendre ak di tere seen territoire ñu koy ciblé wala ñu koy utiliser. Nee nañ tamit ñoom peut-être li ñuy recommandé mooy ñu jël ay mesures pour prévenir ay attaques contre pays réew yi nga xamante ni seen réew dëkkandoo la, pour fexe daal ba ay attaques yu bàyyi ko foofu ca Irak bu mu fay jugete di dem ci réew dëkkandoo yooyu, ndax gi ko gisee ci guerre bi ñaan ak Iran foofu nekk foofu ca Irak ci biir guerre bi ñoom doon nañ dóor réew yi dëkkandoo yi Irak yooyu lu baree bari daal ñoom ñooñu seen conseil sécurité nationale bi. Ginnaaw loolu ba tey moom ministre Amérique bi Marco Rubio dafa ne Iran condition bi mu teg ci ne pour mu ubbi détroit d'Ormuz bi faaw ñi bëgg a jàll dañu coordonné ak moom daal koy fay ak di menacer ñi nga xamante si ñoo fay war a jaar, di leen menacer ne da leen door. Nee na loolu tekkiwul ak ubbi, nee na loolu du ak ubbi. Moo tax nag mu daal di wax ne ñoom mënuñoo tolérer di jëflante ak Iran comme noonu mu ko bëggee ci détroit d'Ormuz bi, loolu moom mënuñu ko nangu. Ba tey moom ci biir ay wax moom Marco Rubio nee na moom li mu jàpp mooy iranien yi daal ñoom ñu sérieux lañ ci négociation yi nga xamante si ni moo lañ bëgg a def ak ñun, ñu sérieux lañ pour bëgg nañoo am ak ñun accord. Ndax kat nee na ci ni mu waxee moom Marco Rubio nee na moom li mu jàpp mooy iranien yi fi mu toll nii mbir mi dañ ko gëm, dañoo bëgg a génn situation difficile bi nga xamante si ni ñoom ci lañ nekk nii, bëgg nañ cee génn. Ba tey nee ndax nee na seenum réew waa Iran dafa am ay jafe-jafe yu baree bari. Ba tey moom ci ay wax moom Marco Rubio nee na Iran fi mu toll nii amul lu dul genn wàll ci li nga xamante ni moom la amoon ci ay missile, amatul ay usine, amul marine, amul armée de l'air comme yu tër yooyu Trump di wax rek. Moom Marco Rubio lu mel noonu waxaat na ko. Ginnaaw loolu premier vice président wu Iran bi moom dafa déclaré ne réew yi nga xamante ne ñoom ñoo daan bañ di ravitailler suñu avion, réew yi ko daan bañ fi mu toll nii ñoom dañoo mujj fi mu toll nii léegi di négocier ak ñun pour sécuriser seen source énergie yeeg yooyu. Mu daal di wax ne nag ñun nag fi mu toll nii léegi passé nañ foofu ñu nekkoon muy situation de vulnérabilité aux sanctions, jógee nañ foofu, léegi ñu ngi ci situation de référence pour la satisfaction des besoins mondial. Ne daal ci ni mu waxee ñoom romb nañ étape boobu, étape boo xamante ne ay sanctions Da leen day indi ay jeexit ci ñoom, ne romb nañ étape boobu. Léegi nag fi mu toll nii dañoo mujj nekk delluwaay, wéeruwaay boo xamante si ni Iran wéeruwaay la bu ñu mën a sécuriser soxla yi nga xamante si ni àdduna bi am na ko yooyu. Ginnaaw loolu, Pakistan, seen représentant foofu ci ONU wax na ne réew yi nga xamante ne ñu ngi ci en développement, ñoom mbir mi ñoom la gën a laal mooy fermeture détroit d'Ormuz bi, perturbation du trafic maritime, répercussions yoo xamante ni indi na ko ci économie mondiale bi ak day menacer la paix et sécurité internationale. Mu daal di wax nag te détroit d'Ormuz bu tëjee moom, réew yi nga xamante ne ñu ngi ci en développement ñoom ñooy ñi muy gën a laal. Mu daal di wax nag ñaata réew yu nekk en développement yoo xamante ni ñu ngi ci suñu réseau wala ñu nekk faneen ñoo xamante ni mbir mi préoccupé na leen, affecté na leen tëjug détroit d'Ormuz. Wax nag ñoom waa Pakistan ñi ngi mën ay effort diplomatique pour désamorcer les tensions, fexe daal ba indiwaat stabilité. Baax nañu ko dagg foofu. Fii ñu ko daggee nag, bu subaa bu ñëwee foofu lañ koy commencé waatee. Jërë ngeen jëf. Ndax foofu ca Nations Unies gars yi dañ fa nekkoon di wax rek. Léegi nag wax nañ li nga xamante si ni moom la ndawul Pakistan li wax, foofu lañ ko yemale. Léegi ba léegi bu ñëwaatee ci seen ndaje moom ci la ñuy waxee, nga xam ne affaire bi nii sànq ni la doon lay am ni mi ngi noonu di am noonu la représentant wu Amérique bu foofa wax ak ba ci yeneen daal, yeneen ndaw yeeg yooyu. Loolu ñu wax bu subaa foofu lañ koy commencé. Jërë ngeen jëf.